Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, di leen ko baalu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la lan mooy ñamu bon wala lan mooy ñamu ñu tooke. Ñamu bon nag wala ñamu ñu tooke, mën nga cee bari ay dégg-dégg. Mën nga cee dégg ni li ñuy tudde jëmmi poson. Bu nee jëmmi poson nag, mooy matière boo xam ne benn nature lañ koy defaree wala bokk muy chimique ñu composé, te bu ko nit jëfandikoo wala lépp luy am bakkan bu ko jëfandikoo, mu daat koy lor. Loolu lañuy tudde poson. Waaye boo ne ñam wu ñu tooke it, day mel ni moom it noonu poson di def mën na koo def, waaye du nekk màdda. Benn day nekk lu ñuy tudde al arwaax xabisa, muy mauvais esprit. Mauvais esprit nag, buñ koy wax, mën naa nekk ci li seytaane di def, wala bokk li bët baay di def, wala bokk lu ñuy tudde noob gu bon li muy def. Mën naa nekki nag bu dee ci diine, muy arwaax nga xam ne day jur jëmmi yaram muy yàqu, te loolu mën naa jeexital ci rawxaaniyatu nit ki ci wàllu leeram. Moo tax Alxuraan di wax ne: allazina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataqabatuhu shaytaanu min almas. Ndax riba dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla da ko araamal. Kon mën nga ne lépp loo xam ne dafa araam, nit ki di ko jëfandikoo, loolee riba ci def liy def ci moom mën naa jeexital loola ci moom it. Te moom la Alxuraan di wax ne: sammaauuna lil kadib akkaaluuna lis suxt, mooy juif yi nga xam ne wala boog yahud yi nga xam ne duñ déglu dul ay fenkat, buñ jógee du ko nettali, duñ lekk lu dul lu xaraam, di Alxuraan di leen tëkk foofu. Kon bu dee ci wàllu diine, lekk lu araam te mooy aklu suxti dafa bokk ci li muy yàq ci yaram moom it, donte spirituel mën na ko yàq, ndax day gàkkal xol bi, day tayeelal cër yi ci jaamu Yàlla, moom lekk lu xaraam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne: laa yadxulul jannata laxmun nabita min as-suxt wala nabita min suxtin. Ajjana suux yàpp woo xam ne dafa dund ci lu araam du dugg àjjana. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Lekk lu araam it wala boog jëfandikoo lu araam, te mooy fàggu ba tey alal joo xam ne ni nga koy fàggoo lislaam da ko araamal, lu jëm ci riba wala jëm ci wor ak wuruj, di jëm ci sàcc, di jëm ci jaay sàngara, ba ci sax jaay cigarette, wala lekku medd, wala lekk mbaam xuux, wala mboolem rab yi nga xam ne lislaam araamal na ko koy jëfandikoo, wala sax ngay naan sàngara wala ngay drogewu. Yooyu yëpp am na ci yoo xam ne ni muy yàq yaram wi, noonu lay yàqe leer gi nga xam ne mooy roxaane gi nga xam ne moom la Borom subhaanahu wa taala soxla ci doomu aadama ngir mu xam Yàlla, noonu la koy yàqe. Moo tax alal ju araam Yàlla du ci def barke. Alal ju araam boroom du ko mën a jëfandikoo ci lu baax. Kuy jëfandikoo alal ju araam ñaare, Yàlla du nangu sa ñaan, Yàlla du nangu sarax sa sarax. Bu dee wàllu poson gi nga xam nag, nga xam ne Lu gaaw ci lor doomu aadama la, xam ne mën nañ ko jële ci gàncax gi wala ñu jële ko ci ndundat yi, lu mel ne xeeti gunóor yi, wala sax ñu fabriqué ko ci wàllu chimique. Loolu moom xam nga ko. Waaye bu ma dikkee sa laaj bi nga xam ne dëgg-dëgg xam naa moo tax ngay laaj, te mooy ñam wu bon nga xam ne mauvais esprit da koy def. Wolof buy wax ñam wu bon mën naa wax ñam wu bon wala lekk gu bon wala lekk gu am tooke. Loolu nag day laaj nga xam ci yan la mën a bàyyi ko, day laaj nga xam màndarga yi, day laaj nga xam lenn ci saafaraam. Ñam wu bon nag lu ñuy tudde noob da koy def. Noob gu bon, comme ni nga ko xamee, bëgg sa borom kër wala sa soxna topp la wala ki ngay liggéeyal wala yu mel noonu, nga defe ko nag ci xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul nag mooy yi ñuy boole ñaare, nga xam ne day génn Alxuraan wala day génn ñaani gaa yu baax yi, yi nga xam ne noob yooyu moo ëpp yi nga xam ne mooy lore, te mooy ñu def ko ci ñam ba noppi ñam woowu fanaan, nga jox ko ki nga bëgg a noob mu lekk ko. Loolu mooy ñaare noob gi nga xam ne dina indi tooke, mën na indi jafe-jafe ca ka nga ko jox, jafe-jafe yu doy doy waar sax. Te loolu day fes lool. Bokk na ci li ñu tuddee ñamu seytaane yàq. Seytaane nag bu mu koy wax mooy nitu guddi, def naa ci waxtaan ba tàyyi. Loolu it bokk na ci seen feeti xiir, seen fiir yi ñuy fiire doomu aadama, nga xam ni buñ ko defee ci ñam wala lu caagane lu ñuy matière bu ñuy jël def ci ñam la, waaye loolu seen xam-xam la. Benn mu bàyyi ko ci seen bët wala mu seeni làmmiñ, nga xam ni boo ko jëfandikoo mën nañ la fiir, indi la ay jafe-jafe ci sa wér-gu-yaram ba nga jaare foofu faatu sax. Lu ñuy tudde it bët bu aay. Bët bu aay léeg-léeg mën nga koo seetlu boo amee tuuti rek, booy lekk wala looy naan, ñaare da nga gis léeg-léeg bu la nit xoolee nga daal di coroxaan, loolu bët bu aay la koy def, wala nga wàccu. Bokk na ci màndarga yi ngay xamee ne biiru tooke la nag. Masalan boo amee ak seetlu tuuti, boo lekkee dara rek da nga am loo yëg ci sa bopp, loo xam ne yaa koy yëgal sa bopp, di nga xam ne li nga lekk fam daa jaar jaaru fa. Benn léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ koy wàccu wa saase, ndax am na yenn gàllaaj yoo xam ne boo ko jëfandikoo bu dee ñam wu lay lor, nga xam ne tooke la ak tooke bu mën a doon, danga koy daal di wàccu. Bokk na ci màndarga yi nga war a jàppit day metti biir. Waaw, mettin woo xam ne ñaare dangay def ay analyse ba sonn duñu gis dara, loolu lekk gu bon da koy def. Am na foo xam ne bu fa eggee mën naa newi sa biir, mën naa newi biir bi ñaare moom it bu ñu defee analyse duñ gis dara. Yu mel noonu nag day faral di am, nga xam ne ñaare boo tëddee guddi day am lu lay dàq wala lu lay tiital. Loolu bu dee ñam woo xam ne seytaane ko def dana lay faral di dikk loolu, wala ngay jekki-jekki sax di tiit, di tiit, wala boo wéetee sax mel na lu fa ragal, loolu ba ànd ak sa biir di metti, loolu ñam woo bon da koy def. Bokk na ci it ci màndarga yi ñaare buñ la joxee garab gu koy dindi, benn danga koy dem cabine wala nga wàcc ko, te boo ko wàccee woon na nga ko lekk woon noonu lay mel, du soppiku. Ñam wu bon du soppiku ndax du rees, ndax dafa demut ci mbàq gi. Mbàq gi moom ñam wu fa dem dana ko wal, waaye ñam wu bon du dem ci ak mbàq, du rees. Saafaraam nag dara jiituwu ci di léemu. Léemu mooy lépp looy def rek nga def ci ñaan ya ca war. Booy lekk nga wax léemaay. Buñ demee ba ca jeexantal dana la may fàttali ak léemaay gu am solo nga koy def, ak yeneen léemaay sax yoo xam ne mën nga dajeeg moom, ak wut gàllaajam, ndax am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne boo ko jëfandikoo ñam wu bon dootu la wàññi dara, ndax bu fekkee lu la nar lar la, ki la koy jox day këpp ñam woowe, wala boog boo ko xoolee gis ko léeg-léeg yu mel noonu day am, xañ na Bañ émission bu gudd moo tax, waaye am na ci ñoo xam ne boo leen joxee ñamu bon, buñ ko xoolee dañuy gis lu mel ni gunóor wala lu mel ni ay dundat ne ci biir. Loolu it day faral di am. Ba tey it ku mu dal faaw nga jëfandikoo luy faj tooke, rawatina bu yàggee ci yow ba sax ay reen. Donte danga génn ñam wi, du tee léeg-léeg ngay yëg ay mettitu biir mu lay faral di dal. Loolu nanga ko bàyyi sa xel bu baax. Bokk na ci tegtal yi nga xam ne dama la koy may nag, mag ñi daanañ ci jëfandikoo li ñuy tudde waccum bukki. Waccum bukki, bukki du lekk ñam wu bon, biiram du metti mukk, ndax lum lekk bu ko naree gaañ da koy daal di wàccuwaat fi saase. Moo tax mag ñi daanañ ko gàtt ngaa di wut waccum bukki di ko def téere baat. Ñaare ñam woo lekk du jàll moom, faaw danga koy wàccuwaat na ko bukki di wàcce woon. Beneen bi it am na léemaay gu ma la fi masoon a jox moom it ci wàllu ñam, muy ñam woo tiim bala wala loo bëgg a naan wala loo bëgg a lekk rek nga jàng lii ma lay wax: bismillahi yaa ayyuha rasulu balligh. Moom it ñaari ñam woo ko léemoo rek, boo ko lekkee dana jàll, bu nërta jàll yi danga ko wàccuwaat fi saase saase. Waaye na nga xam ne ñam wu bon moom day def tooke ci biir, muy feebar bu doy waar boo xam ne ñu baree bari yóbbu na leen alaxira ndax ñàkk giñ ko ñàkk xam. Xam ne fu ne dugg nañ fa di def ay analyse te duñ gis dara. Loolu nag dafa bokk ci tawat yi nga xam ne mauvais esprit da koy def. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indi, loolu lañ la indiloon tey jii, di ko indaale mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ak di ñu faral di topp ci chaîne bi. Kon ñu leen di fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di ko.